Jàkkaarloo ak yéen tey ñu ñëw écurie Falaye Baldé, fekk fi Babacar Balde mu jóge ci combat digganteem ak CFA. Bëri na am ndam, dañ koy seet si waxtaan ak moom naka la waajee combat bi, naka la ko bëree ak fan la jëm. Mbër, maa ngi lay ziar.
War ñu lay delloo siyaar, di siyaar ñëpp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jënoon si yonent bi, di sant Serigne Touba wér, sant suñu ñaari waajur, di siyaar kër kilifa diine yëpp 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 yëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp daraja Nabil Moustapha, sant suñu sëriñ Sëriñ Atex Mbàkke Fàllilu ak waa kër Sëriñ Fàllu yëpp, di leen siyaar, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Pikine, di gërëm waa Pikine, sant ñëpp, siyaar ñëpp.
Waajtaayu combat bi, naka nga waaje combat bi? Ndax gis nañ ci biir bëre bi am na fu mu la egg fu sori. Naka nga waaje combat bi?
Waaw, combat bi moom xam dina la mën a si combat ñoom Ama lañ ko waajee, si combat ñoom Ama yi, si combat ñoom bo kii Boy Balde, combat ñoom Zoxob, combat ñoom Pokola yi, fa la ñu waajee suñu combat te la pare. Waaw, te la ñun combat bi dese ay 3 semaines sax wala ay un mois, fekk pare nañ ba pare. Li si des dañ doon mottali rek, fekk pare nañ bi yàgg. Billaay wallaay.
Xamoon nga ko moom?
CFA xam naa ko war, xam naa ko, xam mbapat nii rek. Waaye moom damaa ëmpale woon parce que moom maa ngi koy dégg mu may tuumaal sax naan ñu ñëw na terrain gaal gi, ñu daan ko mu dem. Ay Babacar Balde dafa rëy làmmiñ te musuma wax si moom, musuma ŋang di wax Père Jax nag. Père Jax noo ko man doomam laa, yeneen mbër yëpp ay doomam lañ, mais keroog dafa def loo xam ne waru ko def parce que sox sox ñëwul. Sox sox, xam nga sox sox ñëwul si kii bi, si signature bi. Man ñëw ma mu nekk mu nekk wax na ma ko, da ko wax nag mag nga moo tax xam nga kenn xamuma ay wax tontonte, mais am yoo xam ne c'est pas normal. Comme da ngaa faral see waa siral ma mi ngi noonu. Ñun nag sant nañ Yàlla parce que sox sox ñëwul, sox sox ba mu ñëwul loo waxul, waaye man damaa ñëw ma muy wax lu nekk wax na ko, mais garaaw, sant Yàlla.
Loolu avant combat bi la wala après?
Avant combat bi la, si benn kii bu nekkoon fii, waaye mënuñu préparer suñu combat ba mu toll fii, ñu war a ñëw, ñu génnoon, ñoo génnoon parce que tey ku signé contrat bëgg nga promoteur bi du la yab, doo ko yab. Mais am noo xam ne jotul nekkul ay kaddu mag parce que wax na ma wax yoo xam ne c'est pas du normal parce que sox sox ñëwul waxu ko, man la ko wax parce que du ma séeréer moo tax moom ma koy wax. Man loolu laa jàpp parce que bu fekkee ñëpp ay doomam lañ, sox sox ñëwul waroon na ko wax, mais man nag la wax.
Jàpp ne dafa làq doon.
Dafa làq doom dóor doom, mais sant Yàlla, fii suñu borom na moo fi ne, barke borom Tuubaa, billaay walaay.
Yéen ñaar da ngeen a mos a tase mbapat, yow ak CFA?
Mosu ñoo tase mbapat, man CFA mosu ñoo tase mbapat. Nee na ñëw naa terrain gaal gi ñu daan ma, te terrain gaal gi mosuma faa bëre. Man adressé laa leen bëre, Iba Mar laa bëre, mais terrain gaal mosuma faa bu naan da nga Babacar Baldé ñëw na fa, Lamine Dika la ne ko Babacar Baldé ñëw na fa, ñu daan ko vite fait. Waaw, te combat bi li ma si gën a dugal sax mooy CFA bëri na wax, mais daa am lu ma si gën a dugal ba ma gisee mu nekk mu tudd fee mu tudd waaye écrit Simba Jun, daa am ñaari boo yu fa ne, boo yoo xam ne dañ maa xas bi lamb zoxob kii, lamb zoxob kii mu tudd sax Mañi Kere, dañ maa xas wax ma lu ma métti te man ak ñoom ya xaw ma nag Yàlla na Yàlla def ñu daje si làmb. Ñaari boo yi ma wax ñu Xam keneen ki daal xaw ma caatu kere la, keneen ki mooy borom bopp bu gudd bi rek.
Ñan la? Borom bopp bu gudd ban écurie la nekk?
Écurie Soumbédioune la ne, xaw ma Issa, xaw ma nan, xaw ma bopp, xaw ma lan.
Lan la wax?
Non, waxuma wax ma métti, ma xam ne lépp suñu borom rek. Issa xaw ma bopp, xam daal lu mu tudd daal dafa ñuul nii. Maa xam, ma xam li ma xam rek, noppi di liggéey di nëbbut.
Mais caat kere ci combat.
Te non, caat xaw ma caat kere, xaw ma caat kere la tudd, xaw ma mu tudd, ñoom ñaar ñoom la daal, ñoo ma xasoon xas boobu. Loolu yëpp wax na ma waxut ma métti daal, mais garaaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Boo moo ba léegi may liggéey li rënk, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla boole si laam man ak ñoom ñaar ñëpp ma bëri na ñoom.
Lan nga leen di tontoo?
Ah.
Lan nga leen di tontoo?
Nu man du ma leen tontu si dara, liggéey rek, toog sama tànk, xam li ma xam, li ma gars yi xamee, du ma wax, du ma xuloo, du ma xeex. Liggéey, toog samay tànk, bu ñu amaatee combat Yàlla may ñu ndam, du ñu xuloo, du ñu xeex, waaw.
Mais tey gis na ne combat bi arbitre dafa soufflé, ngay diree ko topp ko ni nga bëree noonu te daawoo ko ñëwee. Gis nañ xeex bu bari tamit boo indi tey, lu waral lool?
Non, combat moo koy laaj rek, combat yi mooy laaj noonu rek. Xam nga combat bu nekk lu mu laaj. Waaw, combat bu laajee naxante ngay naxante, bu laajee kii agressé da ngay agressé. Waaw, combat bi loolu laaj ñu def ko.
Gis nañ tamit mu song la ñaari yoon nga rasu. Da nga waaj loolu wala booy bu lay song da nga koy gis?
Barki Serigne Bamba, ay Boy Balla ñoo ko ëpp doole fop, ay Zoxo Balla ñoo ko ëpp doole fop. Barki Serigne Bamba, ay ñoom paa bi, waaye mbëri Sall, ñoom Boy la, ñoom Pokola ak nu mu tudd sax, waaye ñoom Sarleeg nu mu tudd booy yëpp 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 ñoo ko ëpp doole. Barki ñoom Sondel ñoo ko ëpp doole fop, te damay contact ñoom contact yi métti yoo xam ne xam naa ne kii waaw moo damaa umpalee rek moo tax muy wax noonu, waaye ma xam li ma liggéey rek toog.
Mais tey dafa mel da nga denc bëre bi.
Waaw, tey noo xamante tey lu ma wax sànq ba tey, lamb bu nekk rek lu mu laaj rek, lamb bi tey li la laajoon, waaw tey li loolu lañu indi. Mais bu doon bëre bi sax, barki Serigne Touba du am dara, war na borom Touba, billaay wallaay, barki maam Cheikh Fall.
Mais bi ngeen jàppantee dafa mel ni yow jàppante bi neexu la daal, da ngay rocceeku waat continuer xeex.
Non, fi ma jàpp moo baaxul, moo tax ma génn. Fi ma jàpp moo baaxul, damaa jàpp ndengañ ma bëriwul, moo tax ma ko roxo, mais ba ma xamee fi ma jàpp baaxul moo tax ma génnaat.
Bëgg daje ak moom parce que xam nga waaye daa wax wax yoo xam ne après boo ko toogee da lay métti daal, am wax yu mu waxoon te jëfewu ko. Waaw, bu doon wax yooyu da koy jëfe naan moom xeexkat la, moom du daw, da waroon toog ñu daag mën a moom ba kenn tëdd.
Ngeen bagaar.
Bagaar waaw, mais dafa daw bagaar bi.
Dafa daw xeex.
Ah.
Mais bi ngeen xeexee, lan moo yàq combat moom?
Man de
Da nga koo dóor mu gaañu wala lan la? Ndax dañoo gis bi mu kiyee bi arbitre yi ko yóbbu muy bañ, après bëriwaatul. Bi nga ko dóoree da nga gis mu nàcc wala lan la?
Man daal gars yi nee na ma bañ jàppante noonu daa dugal loxoom sa kii, loxoom la awla sama kii dina arbitre bi nii signal arbitre bi. Man ba léegi xamul lu ko gaañ sax, barke maam Cheikh Fall, ba léegi xamul lu ko gaañ, billaay xamul tax lu bëriwutul, billaay xaw ma ko, barke borom Tuuba.
Mais santiro ay coups yoo ko dóor yoo xamante ni yàqal na ko combat?
Waaw non, parce que premier kii bi ba ñu génn saako bi doon naa ko bi génn bi tëj ba ma koy wax arbitre bi sax gisu ko. Xam naa doon naa ko si bët, xaw ma loolu moo tax mu bàyyi, xaw ma tax loolu moo tax mu waaw, xaw ma daal, man daal xaw ma, billaay, barke maam Cheikh Fall.
Yëgoo lu xew?
Yëgu ma lu xew, barke maam Cheikh Fall, yëgu ma lu xew, billaay wallaay taala, woon na borom Tuuba, yëgu ma lu xew.
Tey xeex bi dañ la koo digal wala yow yaa ñëw say fi bopp?
Non, man maa ñëw si man làmb nii damay conseil, mais am na conseil du ma ko ne parce que man ma sama xel bopp xam ne sottiwul ma soo ko dem jëfee conseil wala laay doxee man, waaw.
Fan nga jëm?
Ba Babacar Baldé yëmul fenn, Babacar Baldé léegi nii rek nekkaat si rang bi rek, waaw. Combat yi dinañ ñëw, dinañ bëri, yàlla dinañ may ndam incha allah.
Mais combat coow yi jot na nag.
Combat coow comme combat coow yeneen yeneen.
Say morom ñi ngi ci làmb ji.
Waaw, baax na, ku ñu boole ñu bëri ñoom rek, parce que ñun am ñun moom defaguñ si làmb dara, amul kenn ku ñu bañ, mais ku ñu boole ñu tolloo war a bëri yow dañu bëri yow incha allah bu neexee yàlla. Waaw, loolu lañ gis.
Mais gis nga ñoo xamante ni yow ak ñoom buñ leen tëggee dina nekk combat bu neex.
Yaa gisuguma kenn, man daal ku ñu ma jox rek ma bëri ak moom. Xam nga fii doo fa laaj benn mbër, boo fa laaj mu aj boppam, doo laaj benn mbër, ku ñu ma jox rek ma war a bëri yow, ma bëri yow incha allah.
Soxla woo kenn?
Soxlaguma kenn, ku ñu ma jox ma war a bëri yow rek naa bëri yow bu neexee suñu borom, barki borom Tuuba.
Mais loolu est-ce que dina tax combat yomb tamit?
Waaw, baax na, mais gars yi xam nañ combat yi neex, dinañ ko tëgg incha allah. Waaw, bu neex yàlla dinañ ko tëgg, waaw.
Mais dañoo gis Ama Baldé ak Balla Gaye def benn retrouvaille boo xamante ni ñu ci bari dañ koo rafetlu. Naka nga ko gisee?
Ama Baldé Balla Gaye lu mu si mën a wax, ñoo bokk seen bokk, ku si dugg yaa si des. Gis nga ba ñuy juba ba ñuy àndaat di def retrouvaille, ñu bëri demuñu. Lu si waay wax yaa si des. Ama Baldé Balla Gaye ñoo bokk seen mbokk, seen papa yi la. Lu si waay di wax na nga xam looy wax, lu si waay di wax na nga xam looy wax, parce que ñoo bokk. Bu ñu juba danañ fekkee, bu ñu xuloo nag su mën a maanu maanu, xam nga xuloo, xam nga xuloo wuñ nag, mais gis nga seen retrouvaille ñoo bokk seen deret, ñoo bokk seen papa yi, bokk seen papa yi àndoon ba tey. Waaw, kon jeex na. Lu si waay di wax na nga xam.
Lan ngay wax ci Pikine? Parce que gis nañu fan yi Pikine neexul, neexul ci ténor yi. Kii ñëw na daanu, Eumeu Sène ñëw na daanu, Ama Baldé ñëw na bëre daanu, Boy Niang moo ci def pour sauver l'honneur. Lan ngay wax?
Non, Boy Niang doful sax, da koy sauvé, barke maam Cheikh Fall da koy sauvé, billaay walaay taala.
Modou Lo nee na da ngeen di jooy jooyaat.
Non.
Jooyaat.
Yàlla na ci yàlla musal, daraja nabal Mustafa, yàlla na ci yàlla musal. Modou Lo mun ñu baaj jooy ñetti yoon. Non te mun day métti de, yàlla na ci yàlla musal. Boy Niang xam na lu ko war, gis nañ état bi, xam nañ li mu liggéey na, xam nañ lu ko war.
Mais est-ce que Boy Niang war naa ñëw jàkkaarloo ak Modou di mer, di am leen lu muy dégager ba nit ñi jàpp gis ne Boy Niang dafa war a mer ci kanam Modou?
Làmb ji man li ma gis man làmb ji, ñi si ëpp tactique bu bëre, Boy Niang si la bokk. Bu jël PT deux say jël.
Mais est-ce que dina ko mën a wane ci kanam Modou Lo? Parce que Modou Lo nag booy xool ñi dàq bëree Modou Lo lañ daan.
Waaw, ñu dàq bëre Boy Niang muus na, am na doole, mun na bëre, mun na xeex, lépp la boole. Loolu laa am lu may wax, Boy Niang lépp la boole, lépp lépp.
Modou Lo leen nenu de, loolu day ma ci jaaxal.
Waaw, ba dina war yàlla na jeex si combat yi passé bii, yàlla na si yàlla may ndam.
Bëgg a miin Pikine.
Waaw, mais Boy Niang dina ko fere ne bu neex suñu borom, barke borom Touba, incha allah.
Mais nan ngeen war a demee ci combat boobu yéen waa Pikine?
Pikinité rek, ñu wax Pikinité rek, Pikine gi yëpp jug dem soutenir suñu grand frère Boy Niang, di ko ñaan yàlla may ko ndam seddu gi ci kaw Modou Lo, daraja Nabi Mustafa, barke Serigne Touba.
Mais pareen saa yi dañuy gis coow li bari lool, kenn ku ne ak na muy waxee. Est-ce que jotul tamit taxawaay bi gën, diggante bi gën a ritax pour ndam li mën a yomb?
Xam nga ku nekk li muy waxee rek da ku nekk li muy waxee rek da ngaa loola sentir moo tax ma koy waxee. Xam nga tey ku nekk li muy waxee rek loola sentir, mais sant yàlla, Pikine moom benn bopp la. Ñu sant yàlla di siyaar ñëpp, di fa am ñu fi ko am combat yëpp, di ñaan suñu booy war a bëree Bébé Balla, yàlla na ko yàlla may ndam, Tas Yaakaar yàlla na ko yàlla may ndam, Sokh yàlla na ko yàlla may ndam, Boy Niang yàlla na ko yàlla may ndam. Waaye Pikine daal ñu fi am Baye Sall tukkal mu nekk écrit bàyyi si xel, yàlla na ko yàlla may ndam. Dinaa ñëpp ndam Pikine, ñu xam yëpp yàlla na yàlla may ndam incha allah.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm, waaw, di gërëm monde entier, di siyaar ñëpp, diaspora bi ñëpp, barke Serigne Touba. Babacar Baldé, Babacar Baldé ñëpp la, parce que ñëpp a may jàppale, barke Borom Touba. Moo du ma lim turu kenn, di siyaar ñëpp, di siyaar waa Ziguinchor, sama dëkk Añaak, Añaak Petit, Añaak Grand, waa Sindone, waa Banganga, waa Fanda, waa Ñaagis, waa Butut, waa Jifangoor, waaye ba fépp daal Ziguinchor yëpp leen seet, di siyaar ñëpp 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 jàpp si combat bi, maa leen di siyaar. Di siyaar Pikine gi ma dëkk nag, sama gars yi di leen siyaar ñoom ñëpp, ñëpp jàpp nañ si.
Àdduna ay maire ay paa ku nekk ngay gis moo si jàpp, barki borom Tuubaa. Di siyaar waa Juboo, waaw, mafia grand Yoff yi di ko teg si loxo Simon, waaw, mafia benn tali bi di ko teg si loxo borom Daaru Basiru ak sama grand laay, di ko teg seen loxo ñoom. Waaw, di woo ñëpp daal, di woo ñëpp ñëpp, di woo waa ñaari cokkeer, sama gars yi, waaw, waa ñaari cokkeer, xam ne sama yaay fa la juddoo, sama maam fa lañ juddoo. Di siyaar waa ñaari cokkeer ki yëpp, gis naa gars yi, gis naa taxawaay, gis naa lépp. Di siyaar ñëpp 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 ñëpp, surtout nag di siyaar ay seen Pikine yëpp. Waaw, di siyaar sama koñ waa Cité Police, gis naa taxawaay bi ma taxawaay bu baax, taxaw nañu ma bu baax, barke Sëriñ Bamba, lépp ñoo ko géré, regroupement bi fukki dërëm bi génn si lépp ñoo ko géré. Waa Cité Police di leen siyaar, di leen gërëm, di nuyu mafia Île Maurice bi ak mafia guddi gi ma xam ne foofu rek fa laay dem nii toog waxtaan ko teg ataaya bi. Di siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di rajo Nabil Moustapha, di ñaan ñëpp am jàmm ak salaam. Waaw, di gërëm waa Sandial, jumo yi ñoom, waa ñoom Assane, ñoom Ousseynou, di leen siyaar ñoom ñëpp, bëgg naa ñëpp daal, barke borom Touba, ñëpp siyaar naa leen woon borom Touba.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.